Seen cokk yi. Jigéen ñu bari Sénégal, xaalis jaral na leen lu ne. Bu la laajee vidéo, bala ngaa vidéo sa bopp, da ngay wat say cokk. Da ngay dem ca bitig ba nga jënd kereem, katt ko ndayam sa cokk yi, wat ndayam ba mu set, ba nga xam ne sa lëf li daan ci mën a seetu, nga doog a photo di jaay mi ngi nii yónnee. Waaye yéen, fu leen vidéo fekk ngeen ubbi seen lëf li vidéo. Fu leen waxee xaalis ngi nii, ngeen teg seen vidéo yi, commencé juutu. Dee leen wat seen cokk yi. Cokk dañ koy defar, cokk dugg na élevage. Jàpp seen cokk yi, ji seen cokk yi dafa bejjaaw, ji seen cokk yi dafa ras, ji seen cokk yi daa baramu, ji seen i cokk dañoo teeñ, ah, ji seen i cokk ket comme fa ay xëti différent. Am na façon vidéo yoo xam ne cokk gel bi boo ko xoolee, ah, comme tool bu booy ngeen teg ko fan fu ngeen teg loolu. Dee leen wat cokk yi muy set, na cokk yi di set, na cokk yi di leer. Tima bi laa dugaloon léegi, moom laa doon wax moo nekkoon ci vidéo yi di kattante, mais nee na moom du moom. Waaw, léegi nag man bu ma daan Tima la, damay dindi samay weer xool. Mais Tima ki nga doon kattanteel, bu dee yow la, bu dee yow la laa wax nag. Tima ki nga doon kattanteel tamit, dinaa ñëw ci xale yu góor yoo xam ne, xale yu góor yi nga xam ne nii dañuy kattante comme ki doon kattante kii di vidéo boppam. Da ngeen di bàyyi ba yor koy bu rëy doo ko mën a vidéo sa waaye dañ ngay yoree koy bu toll nii bëgg a katt nit di ko vidéo, wala mu lay maccal say koy nga koy vidéo. Koy bu toll nii, lii loo ciy vidéo? Koy da ngay bàyyi ba yor koy bu baax bu dëgër doo ko vidéo. Sa waay koy bu toll nii lan nga ciy vidéo? Koy bu toll nii, koy bu toll nii, koy bu toll nii loo ciy vidéo? Da ngay bàyyi ba yor koy bu rëy, koy boo xam ne day voyage ba Siin. Non, da ngeen a dof waay. Nan ngeen di tiimee ay koy di ko vidéo, ñu la koy maccal koy yu toll nii? Da ngay bàyyi ba yor koy bu rëy. Koy bu tuuti kenn du ko vidéo tik ah TikTok. Yor koy bu toll nii bëgg a vidéo, déedéet, da ngay bàyyi ba yor koy bu baax. Yéen a ñàkk fayda rek, ñu leen di kat di leen vidéo, ngeen di macc ay koy. Da ngeen a ñàkk fulla rek, ñàkk fayda. Moom nee na du moom, mais après loolu dinañ ko xam, dinañ la woo après ñu laaj la. Waa kii mooy Biba. Biba moom garaawul sax, ndax moom tantôt vidéo normal yi gars yi di def la def rek, baaraam sa bopp. Kaawu tey yi nag, tey am na nu muy demee, damay katt ndeyam, am na nu muy demee, damay bàyyi kocc bu doxaan ndeyam directement, parce que man damaa amul aw ma tuuti temps. Li ma war a régler dafa bëri, ba pare dama war a nelaw récupérer. Yaa ngi dégg ko, wax naa leen ko léegi, liggéeyu jàmboor laa yor. Yaa ngi dégg, liggéeyu jàmboor laa yor, te mënoo nekk yor liggéeyu jàmboor di guddee wala ngay naajee, même bu la doo loolu baax quoi. Xaalis bi ci lekk loolu àq la, comprendre que c'est pas bon, c'est du méchant quoi. Te kii way na ko quoi, Youssou Ndour, liggéey dafa am solo quoi, comprendre. Ok gars yi, ah gars yi, sunu papa Salam Diallo am na lu muy waajal. Sunu papa Salam am na lu muy waajal fële ca Paris la koy waajale. Te ku xam Salam Diallo xam ne dafa bëgg Waly, daa bëgg Waly Seck trop. Waaw, Waly Seck da koo bëgg, bu bëgg Waly. Ah kon papa kii, papa Salam, waaw papa Salam, kon loo waajal di nga ca biir. Salam Diallo borom jalgati. Xanaa moo papa Salam. Waa papa Salam, looy waajal? Sénégalais yaa ngi naan maa ngi nii taf sa photo bi, ma ne damay waajal lu rëy.
Adama, Adama bu ñëw rek, Adama suma rakk ji baax ji, sama doom ji.
Waaw, sama xarit nga, mais looy waajal?
Adama daal dañuy waajal le 22 janvier, concert bu mag ci fee ca France, Paris.
Ah, loolu faaw ma ñëw de.
Solo Papa Salam.
Moo tax ku bëgg Wally Seck bëgg naa la.
Jeex na, Sénégal xam na loolu. Jeex na, Salam.
Kontaan naa.
Yow xoolal, amal jàmm ba bis ba.
Merci, ba bés ba incha Allah.
Baax na, incha Allahu rabbi. Waaw, kooku sunu Papa Salam Diallo la. Ah, dafa am lu mu xew la lu rëy fa Paris. Bala maa jël jooju, xaaral ma ñëw ci Ndeela. Alhamdulillah. Ah. Non gars yi, faa may noppalu, billaay day sonn ba pare, voyage yi dafa am doole, da ngay voyage rek. Alhamdulillah. Ah, faa may noppalu, billahi faa may noppalu, di naan ay kel bu baax. Ah waaw, di wàññi vacances yu bëri yi, di génn rek. Alhamdulillah, alhamdulillah. Gars yi, il faut may noppalu, il faut may noppalu, il faut may noppalu, billahi. Voyage yi bëri na ba pare, avion yi da ngay miir, billahi da ngay miir, wóor na Yàlla, billahi. Man mi nga xam ne dama kaa tàmm par exemple ay tey, gisoo tey ba may départ, dama dugg ci avion bi di lii, dama yaakaaroon sax dañuy daanu, billahi. Day dem ba mu yàgg da ngay am dépression, ay yéeg beeg, ay wàcc beeg, ay miir fii, ay def nii, ay def nii, ay def nii, ay def nii. Da ngay dem mu yàgg avion bi da ngay dof quoi, billahi, da ngay dépression ngay am, wóor na Yàlla. Il faut may récupérer, billahi. Wóor na Yàlla, tey damaa yaakaar ne sax avion bi day daanu, billahi. Wóor na Alxuraan bi karim. Non gars yi, damaa sonn, billahi damay sonn. Ok, ah guddi na de. Ah gars yi dañoo war a jàngi suba. Ah billahi, gars yi dañoo war a jàngi suba. Ok. Non, faaw may noppalu ba pare. Xoolal soxna, damaa war a jël, xoolal xale bu baax ci live bi mu may massage di ma defar. Xale bu baax mu may massage di ma defar bu baax. Waaw, defar xale bu mën a massage fii rek. Après da nga ko bind privé quoi, pour mu massage ma defaral ma sama yi, noddanti sama yax yi. Waxuma ku may damm sama yax yi de, ku ko mën a noddanti. Xale bu jigéen bu mën a massage, massage bu neex fii nii, noddantil ma quoi sama yax yi. Waxuma la damm sama yax yi de, déedéet, noddanti, noddanti sama yax yi yii ak yii quoi, yi duggoon nga génnee ko. Waaw, xale bu jigéen bu baax, après da nga ma jël ci suuf. Waaw. Ah non, faa moom Papito, faa moom bu baax ko way noddanti, faa moom xale bu jigéen bu baax. Déggal Mouhamed Gueye naan man, xanaa Mouhamed góor jigéen nga yow, xale bu jigéen nga naan man, doo leen nekk ay nit. Xale bu jigéen laa wax, jigéen pas.
Góor nga naan man lan mooy man? Jigéen laa wax, jigéen gu noddante sama yax yi defar ko, xale bu jigéen. Après nag ma bind, incha Allahu rabbi, defaral ma yax yi nii nga naan man. Waaw, xale bu jigéen laa wax, jigéen. Waaw. Ok gars yi, mi ngi guddi, il faut ñu wax li ñu fi indi bala moo guddi. Wax bi neex na, mbalak bi neex na, mais nan waxtaan ci cas yi, régler affaire yi. Ndella Madior, Ndella, bi mooy dernière fois ma wax nag ci yow, bii mooy dernière fois. Billahi wallahi wa taalaahi, du ma waxati ci yow. Boo toogatee ci télé sax, bu ma paree ci laay, dama lay baal, dama lay jéggal. Ndella, déglul bu baax, boo wax la waxu nit, déglul bu baax. Man Boss Day Negri, boo ma xamul danga may laajte. Italie laa màggee. Non, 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 Allemagne fii dama fi liggéey rek, fii dama fi liggéey rek moo fi indi. Man sama lépp Italie la, lépp Italie la. Déggoo ma ne fii liggéey moo fi indi. Sama lépp Italie la, Italie la ba ñëpp xamee. Sama lépp Italie la. Fii dama fi job rek. Soo demee Italie, ah, nga dem cybercriminalité, nga def dénonce ca Anzeiga, nga jox leen sama tur. Buñ ko bindee, nga xam ne booy bi tubaab bi sax du ko bërgël. Waxuma laa ak yow. Nee la ci kan ngay dugg ci man? Nee la man ak yow, kan moo ci gën a bëgg bës, yow wala man? Yow yaa fay sa ndey, bëgg ma taal sa dëjaw ndey, moo tax nga dugg samay 18. Déggoo ma de? Yow yaa fay bëgg ma taal sa ndey, nga danaa cuq aadama pour mu tàkk, mais loolu du sa arrangement, déedéet. Nga naan ma ay cybercriminalité rek,